Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki Nuuru Daarayni, mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar. Ginnaaw ba ñu leen jégguloo bu baax ci géej gi nga xam ne géej nañ ko ci daara ji, waaye nekkoon ci mbiri àddina rek. Kenn ku ne xam na léeg-léeg jamono ji ni muy doxee, léeg-léeg nga xaw a xat lool, ñu xawoon a xat nag, lool rek moo ko waraloon, waaye teewul nag ñu ngi doon teewlu li fiy jaar di ko topp bu baax a baax. Ginnaaw baalu àq googu nag, ñi ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxol jëwrin Alaaji Moor, mu jot nañu ko mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ji ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw. Bu dee mbokk soxna yi, ñu ngi nuyu bu baax soxna Bintu Gay, di ko ñaanal tawféex ak taysiir, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom, mu jot nañu ko mbooleem soxna yi. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi nuyu Cheikh Isbu Thiam, sëñ Lamine Sagna, ñoom it ñoom ñëpp daal, ñi ci daara ji ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Su ko defee nag, incha allah, fas yéene nañoo dellusiwaat ci émission bii ñu baaxoo di leen ko amal àllarba ko jot ci waxtu wi, ñu tudde ko Xam sa diine, te muy wax ci diine ak li ci aju lépp. Ñu fas yéene koo dellusiwaat di sàkku ci yéen ñëpp ngeen ñaanal ñu ba mu bañ a dakkaat, ñu mën a am wér gi, am mën a am jot gi ak féex gi. Xëy na jot sax kenn amu ko, waaye ñu mën a am daal féex goo xam ni saa yi waxtu bi ñëwee rek danañ ko mën a taxawal, ndem soob na Yàlla. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar. Kon tey day ñëw ci baabul janaasati. Ñu fas yéene ubbee waxtaan wi, tàmbalee fi waat ci buntu boobu, te mooy buntu ni ñuy waajale koo xam ne nii dafa wuy ji boroomam. Nañu wax buntu ku faatu, ci bu mu tolloo ci sukuraat, ba nuñ koy sange, ba nuñ koy sànge, ba niñ koy gàddoo, ba niñ koy suule. Mu nekk buntu boo xam ne nii képp koo xam ni ab jullit nga, war nga kaa xam, ndax ñun ñëpp ginnaaw ba ñu sunu borom bindee dañ fiy jóge, ñi taqaloog ñu nit dañ fiy jóge, ñi taqoog ñu nit dañ fiy jóge. Moo xam kooka ab jege ñaaleem la bu mu man di doon, moo xam teewe na ko wala teewu ko. Lu tax mu nekk buntu buñ war a gën a xam, buñ war a gën a jàngale, mooy lu ëpp ci nit ñi léegi dañ koo réere. Nit mbokkam dana faatu, du xam nu mu ko war a sànge, du xam nu mu ko war a jullee, du xam nuñ ko war a suule. Lu ëpp ci nit ñi dañuy teewee julleeg néew, waaye lañ cay jàng sax duñ ko xam, nañ ca war a teewloo duñ ko xam, lañ ca war a waxit duñ ko xam. Te day yàlla ci doomu aadama fu mu toll mu fàttaliku ci boppam ne dee dana ko mës a dikke, ndax kullu nafsin saayiqatul mawti. Day yàlla ci doomu aadama mu fàttaliku ne addina bii bu nekk dafay jeex. Bu ko defee loolu mooy tax moom doomu aadama bi mën a waajal boppam, préparel boppam ci jëf yi nga xamee ni mooy jëf yu baax yi, ci diggante mu fas yéenee matale julli yi juróom, naafile yi, saraxe, natt asaka, li nga xamee ni daal fardu kifaaya la sunu boroom gàll ko ko ci loosam, loola mu mën koo jéem a matale. Te loolu nag nan la koy matalee? Mooy faw mu bàyyi xel ni àddina dafay ñëw ngir jaamu Yàlla. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Te moo loolu nga xam ne moom lay def ci jaamu Yàlla yooyu du mën a mat lu dul yow dangaa xam ab àtteem, dangaa xam ab àtteem. Dañuy wax ni dafa araam ci doomu aadama muy jëf te lii muy jëf xamut ban àtte la, ndax farata la, ndax sunna la, ndax luñ sopp la. Loolu dafa araam ci doomu aadama bi. Beneen ba ca des mooy képp koo xam ne dangaa réere sa diine te laajoo ko, boobaa ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, tooñ nga sa bopp te alal nga sa bopp.
Sunu borom teel ñu koo wax ci alxuraan ne fasalu ahla sikri in kuntum laa taxlamuun. Bu ngeen xamut na ngeen laaj boroom xam-xam yi ñu xamal leen. Boroom xam-xam yi waxaat ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, maanaam sàkku xam-xam ba sa diine leer, loolu farata la ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Kon ki nga nekkal te takkook moom, bis bu demee ba ab digam teew, mu war a wuy ji borom bi subhaanahu wa taala te fekk la fa, li fay njëkk mooy boo toogee ngay tudd yàlla ak di ko wax, di ko sax baatub laa ilaha illallah, nga di ko sax baatub laa ilaha illallah. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ci hadis na képp koo xam ne nii mujjug waxam ci àddina mooy laa ilaha illallah, kooku day daal di tàbbi àjjana. Man kaana aaxiru kalaamihi laa ilaha illallah daxala aljanna. Bu ko defee kon lu njëkk a bëgg mooy nga di ko sax laa ilaha illallah. Bugguñu nag nga koy wax naan ko waxal laa ilaha illallah, waxal laa ilaha illallah, waaye yow del toppoo baatub laa ilaha illallah. Bu ko defee bu koy dégg du ko mën a tudd ci aw làmmiñam. Lu tax ñuy bañ nga di ko wax naan ko waxal laa ilaha illallah mooy doomu aadama bu demee ba àgg foofu dafay ànd ak aw mar bu metti. Bu ko defee nag Iblis day soppaliku jege ñaaleem bi mu gënoon a bëgg, moo xam papaam la, moo xam yaayam la, moo xam ab xaritam la, nekk ci wetam. Ñu wax ne day yor ndox mu sedd naan ko deewal ci diinal yahud wala diiney nasaraan ma jox la nga naan. Bu ko defee moom nag buy jànni Iblis naan ko laa laa, naan ko déet déet, yow da ngay njort ne waxloo gi nga koy waxloo ne ko waxal laa ilaaha illallaah, loolu lay gàntu, fekk doonul loolu. Bu ko defee nag yow mën ngaa ñaaw ci moom njortu. Moo tax dañuy bëgg rek yow mi nekk ci wetam ngay wax baatu laa ilaaha illallaah. Bu ko defee bu la ci royee ba mujj a wax ci làmmiñam, bu deewee mën naa daal di tàbbi àjjana, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Bu yàlla dogalee mu wuy ji boroomam, yow jullit bi li ngay njëkk a def ci moom mooy nga gëmmal ko ay bëtam. Boo koy gëmmu nga daal di wax bismillahi rahmaani rahim wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin li misli haasa falyahmalil aamiluun. Nga daal di gëmmu ay bëtam daal di wax loolu. Boo ko manee moom moomu nga xam ne mi ngi nekk ci waajtaayu wuy ji borom bi, nga fexe ba yéere yam yor mu laab, nga fexe ba sangam toog mu laab, nga fexe ba jëmmam laab, bu fekkee man nga ko. Borom risaala day wax ni wa in qudira ala an yakuna taahiran wa ma alayhi taahiran fa huwa ahsan. Day wax ni moom dafa war a laab, la ko wër laab. Bu ko defee dañuy bëggit jamono jooju kam moom dafa nekk ci sukkuraat wala wuy ji sunu boroom, lépp luy gaawal wuy jiga rek te muy lu baax rek nga mën koo def. Ba boroom xam-xam yi dañuy àgg ci ne ki gise regal wala ki yore janaba waruñu koo jege sax, ndax malaayka yi duñu dugg ci néeg boo xam ne nii ku yore regal, ku yore janaba da caa nekk. Ndonte xañ na addis bi mën naa nekk lenn ci boroom xam-xam yi xañ na ñu di ko jam. Ndaka noonu lépp luy xeetoo ay netaal, ay nataal, ay photo, yooyu dañuy bëggit mu daal di koy sori ngir mu mën a gaaw a wuy ji borom bi subhanahu wa taala. Bi ñuy tëjee nag mooy tomb bi ci des, mooy nit ki nag jéem a dëgër dëgërlu, mooy mu jéem a muñ ci ki mu ñàkk. Ndax sunu borom subhanahu wa taala moo wax ni nit ki danañ ko natt ci mu ñàkk sécurité, ci ragal, ci xiif, ci alalam wàññeeku, wala bakkanam rot, wala bakkanu ku ko jege rot. Léegi nag bu boobaa lii àtte bi mooy mu jéem a dëgër dëgërlu, mooy mu muñ. Te muñ googu moom moo koy jox ak àjjana, bu muñ googu moo koy jox xéewalu sunu boroom. Allazina isa asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatum min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Mu bañ faa nekk nag di yuuxu wala di bebbantu Wala dem bay saalit di wax naan fu ñu jëm torox nañoo, yooyu dañ koy tere ci ab jullit. Bu ko defee nag mu ñaanal mbokkam moomu ak yeneen yi nga xam ne ñoo cay toppaat, danañ ci ñëw insha Allah. Kon dañuy yem fii, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggalu bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.